Salaamaaleykum mbokk ñi ñuy seetaan ci buzactu.net, di ñu suivre ci site internet bi www.buzactu.net. Ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam. Tey nag ñu ngi fii ci cité Namora ci Tivaouane Peulh, ñëwoon seet si fi tey benn ndaanaan boo xam ne nii day yëngu ci mbirum social. Waaw, day yëngu ci mbirum social, di def ay dons, di jàppale ay xale yi nga xam ne dañoo am handicap. Léegi nag ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu laaj ko moom mu présenté wu pour ñi ko xamul xam moom mooy kan. Ali, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum grand, maa lay fay, di nuyu ñu lay seetaan ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Waaw, di leen bëgg, di kontaan ci seet si bi nga ma seet si, ok.
Waaw Ali, li ñu lay njëkk a laaj mooy pour ñi nit yi nga xam ne xamuñu la, kan mooy Ali? Kan mooy Ali?
Waaw, man la Ali, Ali benn MC. Waaw, nekk artiste handicapé, waaye nekk ambassadeur handicapé. Xaaruma ku ma ko def, man maa ko def sama bopp. Ndax li tax ma ni man la Ali benn MC, ambassadeur handicapé, kenn gënuma doon ambassadeur handicapé, parce que koo xam ni tey yoo su koy màtt, suñ ko rayul, yoo boobu du dee. Sama yaram bi xasan, suñ ma ko wokkalul du ma yëg neex-neex. Ma lànk daan ni man du ma yelwaan, damay toog di taqale. Lépp lu ma Yàlla jox, ma bokk ko ak askan wi. Lépp lu ma Yàlla jox, ma bokk ko ak handicapé yi. Kon kii kenn gënu kaa doon ambassadeur handicapé. Loolu moo tax ma dugg musique.
Waaw, kon leer na. Mais Ali, dégg naa la ci sa biir wax nga ne yow artiste nga. Léegi yow, ban art ngay def?
Waaw, ñun rap la ñuy def, musique rap. Waaw, rap la ñuy def. Def nañ album six titres, te après am naan amaan na yeneen yu ñëwaat, incha Allah.
Ah, kon jot nga defar benn album?
Def nañ album. Wally Seck la 4 décembre la ñu may oto. Le 6 décembre ñu daal di def dîner gala, tijjee ko suñ ouverture album, def entrée 10 000 francs, mu fees dell.
Ah, macha Allah, macha Allah. Album bi ni mu tuddoon moom?
Album bi Nit Nitee Garabam.
Nit Nitee Garabam.
Waaw, Nit Nitee Garabam.
Mais album bi, ku ko bëgg fu mu toll nii, fan ngay dem pour am ko?
Album bi, waaw, boo contacté numéro téléphone 77 257 98 48, di nga jot album bi.
Di nga ko am?
Waaw, di nga ko am.
Ok, baax na. Kon loolu xam naa Ali après dinañ si waxtaanaan. Mais tey xam nga li ñu fi indi mooy si événement bi nga jëm. Li nga jëm si benn événement boo xam da nga nar a maye ay dons, ay fournitures pour xale yi nga xam ne dañu am handicap. Léegi Ali, événement boobu tey foo ci toll?
Waaw, événement boobu noonu, fi ñu ci toll mooy le 5 décembre, incha Allah, dañuy jox élèves handicapé ay cadeau. Waaw, le 5 décembre, ñi nga xam ne ay handicapé lañ ak ñi nga xam ne tamit seen yaay ay handicapé lañ, ñooñu la ñuy jox ay fourniture, incha Allah, le 5 décembre. Waaw, Ginnaaw Raay.
Fan lay amee loolu?
Non, Ginnaaw Raay la, centre APIX bu Ginnaaw Raay. Mais ku ñëw ba rajo Raay bi FM, foofu ak rajo Raay bi FM sorewul.
Mais Ali, yow, don boobu nga nar a def le 5 incha Allah, yow dafa am ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale wala nan lay demee? Fan ngay jëlee don yi?
Waaw, am na ñoo xam ne tey dañoo bëgg Ali benn MC te Yàlla tax. Waaw, bu ma wootee social, parce que man li bari du ma woote ci sama yëfi bopp, mais damay woote luy dem ci askan wi. Handicapé lu tax ma découragé, jël sama loxo rek croisé.
Macha Allah, macha Allah. Kon gars yi, ñun ñoo ko déggandoo, dégg ngeen explication yu leer yi Ali joxe si ñi nga xam ni noonu lay doxalee ay activités sociales am. Mais léegi tey Ali, ñu lay laaj, yow depuis ñaata at a ngi nii ngay def social?
Def nañ première social, def nañ première social, ay ndogu lañ daan def, ay ndogu la ñuy def chaque année ci hôpital yi, hôpital Kër Massar. Biñ ko njëkkee def, 30 000 francs lañ financé ci ndogu yi. Xam nga kon boobu am ñu yenn doole yi. Deuxième fois bi ñu am 60 000 francs, defaat ko ci ndogu yi. Après corona bi daal di ñëw nag.
Corona bi mu ñëwee, ñu xam ne mënuñoo dem ci hôpital yi, ndax jamono jooju kenn ñemewul dem ci hôpital ndax corona bi. Léegi ñu dajale ay masques, lu mat 500 masques ak ay gel, wàcc ci tali bi, buntu Pikine, wàcc ci tali bi, séddale ko handicapé yi ak taalibe yi. Ok.
Ah, loolu moom, loolu rafet na, rafetlu nañ ko. Mais léegi événement bi nga xam ne le 5 la war a am, boobu financement bi nan lay demee? Foo ko nar a jëlee, wala dafa am ñoo yaakaar ñu ñëw jàppale la, wala nan la nar a demee quoi?
Waaw, instant bi non, damay am na ñu ma ko proposé avant ma ci dugg. Am na ñu ma ko proposé, ñu ne ma dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Après nag léegi may partagé, daal di yombal askan wi participation bi, daal ni à partir 1000 francs, ku bëgg a participer à partir 1000 francs. Aussi tamit ñi bëgg aale te Yàlla tax dañ ciy jàpp. Waaw, ndax affaire bi nag jëf te Yàlla tax la, def ko bañ ko wax la, na la demee.
Mais léegi ku bëgg participer tey jii, ku la seetaan am yéene participer, bëgg am benn 1000 francs bu mu la dugalal wala dara, léegi nan lay def? Nan lay def ba jot Allé, ba Allé jot si loolu noonu fii ak le 5, ba mu mun a am dajale loolu noonu, mun ko jox xale yi nga xam dañu am handicap? Nan lay def?
Waaw, day dugal ci numéro Orange Money bi, 77 257 98 48, 77 257 98 48.
Waaw, kon leer na. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, numéro bi mu ngi noonu. Xam naa après dinañ leen ko afficher ci suuf ba nga xam ni que ku ci bëgg dugal wala nga bëgg jàppale Allé si don yi muy def, numéro bii nii ci suuf nii di nga ko di boo ko fa dugalee rek, Allé dina si jot. Waaw Allé, bu fekkee dafa am loo bëgg dolli.
Waaw, aussi tamit comme ku mu neex tamit nga jënd ay fourniture indi. Waaw, ku mu neex nga jënd ay fourniture indi, parce que xam nga bu ñu waxee tey Orange Money, Orange Money, gars yi dañuy yaakaar ni ci sama bopp laa koy jëmale wala sama bopp laay kàttal. Xam nga Sénégalais daa ñaaw xel.
Waaw, dëgg.
Waaw, Sénégalais daa ñaaw xel. Ku mu neex nga dañ maa jox xaalis, nga jënd ay fourniture indi. Waaw, bic, cahier, sac, ay fourniture. Am na ku participer ay propos. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Aali Ndiémé, incha Allah. Waaw, ak monsieur le maire Issakha Diop. Ñu ngi koy woo ci journée bi pour mu ñëw jàpp ci. Président Mor Gueye, borom ASC Pikine, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp ci. Ak Kombe Fall nekk Norvège. Waaw, moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw.
Ah Allé, wax bi leer na. Ñu lay laaj rek léegi looy tëjee, lan nga bëgg, ban message nga bëgg tëjee, lan nga bëgg wax?
Waaw, di wax Sénégal yal na fi jàmm, yal na fi jàmm sax. Waaw, di wax tamit aussi clandestin yi, booy yi dugg ci gaal bi, ñi ci jot a génn àdduna, yal na leen Yàlla yërëm te yeexe leen. Ñi jot a, ñi nga xam ne jot ñoo dem, ma leen di wax naan leen xaar métti na trop, waaye loo xaaru du la fa fekk. Waaw, di leen wax nañ toog Sénégal, ndax tamit toog fi tekk fi mën naa ne. Di wax état Sénégal ay jàmbaar lañ, mais nag ñi ngi góorgóorlu. État Sénégal mi ngi góorgóorlu, mais ma leen di wax ñu gën a yokk góorgóorlu. Aussi tamit ci ji fi ay entreprise yoo xam ne ay formation la, ay centre formation lay doon, électricien, mécanicien, xam nga yooyu yëpp, xam nga ay formation yoo xam ni formation liggéeykaay lay doon. Su ko defee ku ci génn mën a jàpp ci dara. Suñ ko defee dëkk bi dina développé. Jaajëfati.
Waaw, ñoo ko déggandoo, message la joxe, wax na ci clandestin yi, ñi dem faatu ci géej gi, ñaanal na leen. Ñi demagul, dégg ngeen li leen Ali wax, nee na leen xaar yàggul. Wax ak nag gouvernement du Sénégal, nañ jàppale ndaw ñi, jox leen lu ñu mën a toogee fii. Peut-être mënuñu jox ñëpp, mais nañ créer ay conditions yoo xam ni que booy yi dinañ mën a toog fii. Voilà, li ci des mooy que Ali journée bii dañuy woo Sénégal ñëpp, képp koo xam ni rek am nga loo mën a jàppalee Ale, na nga ko def. Bu dee da nga koy Orange Money, numéro yi joxe na ko, nga sànni ko foofu. Bu dee da nga jënd ay fourniture, boo contacter Ali si boppam wala nga contacter ni ñun waa Buzz Actu, dinañ la teg si yoon ba nga jot, ba nga yegg si ba ci Ale, Fii ak le 5 ñu dajale le maximum mën a jàppale Ale, parce que Ale si social rek lay liggéey. Waaw mbokk yi, ñu toog ak Soxna Daawur nga xam ni moom mooy sëru Ale, moom moo nekk ak Ale. Ñu bëggoon ko laaj quelques questions rek si Ale, comme ça mu def benn témoignage ci Ale. Ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Sëñ bi, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Waaw soxna si, ñu lay laaj, bon, tey dañ ñëwoon seet si Ale muy waajal bësam bi le 5. Lan nga ñu mën a wax si Ale yow?
Waa Ale, li ma leen mën a wax ci moom bari na. Jàmbaar la, newul woon su ma mënoon a dox, déedéet. Chaque jour mi ngi sacrifice boppam pour mën a def social. Social, c'est pas la première fois pour mu def ko. Jàmbaar la, waaw, maanaam daal mën na ñuy dox, waaw.
Waaw, parce que gis nañ condition yi, bon, ni ko Yàlla def, mais malgré, parce que am na ñoo xam ni ñoo tane, ñoo ko tane, mais dañu préféré dem ci mbedd bi yalwaani. Mais moom gis nañ ni que moom muy ñafe di def social, te gis nañ ni que yow yaa koy jàppale ci côté boobu. Yow nooy dundee ak moom mu ngeen war a génn? Parce que déjà yéen a ngi fii nii ci cité Namora, xaw na xëcc, dina am di ngeen am difficulté génn bu ngeen war a génn dem lijjanti yenn affaires yi. Nan nga koy dundee yow?
Waa, niñ koy dundee metti na, mettiwul, parce que ñun comme que depuis Ale nekk Ale ba tey ñun ak moom. Des fois ñuy génn, affaire yi xaw a am jafe-jafe, mais ñoo ngi sant Yàlla bi ko Faramareen bi mayee oto, wax dëgg Yàlla.
Ah, kon Waly may na ko oto.
Waaw, loolu moom dëgg la, nekk lu ni naatable. Waly may na ko oto, wax dëgg Yàlla. Te am na ay nitam ñu baax ñoo xam, macha Allah, fi mu nekk nii transport bi yomb na ci ñun. Waaw, suñ borom boole na kook chauffeur bu baax. Waaw, fu nu bëgg a dem dañ fay dem. Mais avant muy am oto bi moom, wax dëgg Yàlla, metti woon na, parce que dafa daan sacrifice boppam pour mën a génn, pour mën di def ay bagage am. Des fois mu yore paas kese kese.
Mais est-ce que fu mu toll nii bi ko Waly may oto léegi, moom mu ngi am contact Waly, mu ngi dégganteeg Waly ba tey?
Déedéet.
Ah, dégganteetuñu.
Dégganteetu, non, amul woon contact Waly. Am na nag ñi sës ci Waly, moo ngi dégganteeg ñoom, mais amul moom numéro Waly, non non non.
Kon ñun tey li ñuy wax mooy Waly, dañ lay ñaan fexeel nga am contact waa Ale, di dégganteeg Ale, parce que gis nga jëf ju baax, bul jëf benn jëf rek taxaw. Rafetlu nañ trop le fait que nga yëkkati oto may ko Ale, mais continuer ngay jàppale Ale si li la Yàlla dénk. Boo ko mënee continuer ko di jàppale Ale si côté yi mit, parce que Ale day yëngu ci social. Tey yow sa social bi nga xam ne bëgg nga di ko def sax, mun nga ko jaarale si Ale mi. Loo bëggati def si social, nga jokkoo ak Ale directement, mu mën a la ko jàllale. Loolu ñun ñoo la koy ñaan solennellement, di la ko ñaan yow Waly Seck boo ñu seetaanee. Waaw, ñu dellu si waat si système bi. Bon, li ñu lay laaj mooy yéen a ngi waaj le 5.
Waaw, ñoo ngi waaj le 5.
Waaw, léegi nag dañ lay laaj lan mooy jafe-jafe yi fu mu toll nii.
Waa, jafe-jafe yi lenn la, alhamdulilah tamit ñoo ngi sant Yàlla, parce que Ale suñ borom def na ni lu mu somb daan ko. Du mën-mënam, du ngóoraam, lépp Yàlla la, bak Sëñ Saaliw. Kon ñoo ngi ciy sant Yàlla, te aussi am nañ ci yaakaar mi ngi dem, mais bëgg nañ tamit pour ñu gën a jàppale sama rakk ci. Bëgg naa ñi nga xamante ni ñoo nekk ci nguur gi ak artistes yi aussi, ku ci mel ni monsieur le président Macky Sall, Marième Faye Sall, Faramareen bi nga xam ne tubaarkàlla barki démb la ko may oto, Pape Diouf, yeneen artistes yi nga xam ne, parce que des fois nit mi ngi def social, ah, maanaam ñi nga xamante ne suñu borom daf leen a may, xëy na dañ dul xam ndax mi ngi ko doon def wala, parce que Ale, c'est pas la première fois pour mu def social bi. Ale ci weeru koor la commencé doon def social. Weeru koor bi dañ dem ci hôpitaux yi di yóbbu ay ndogu, dañuy defar, amul loo xalaat rek ñu ngi koy defar, di ko defar ba defar caakiri bi mu koy soog a commencé 30 000 la woon. Ñu dem ba ci 200 000 fi mu nekk nii, alhamdulilah. Te wax dëgg Yàlla du ci jënd tàngal. Bàkke Serigne Saliou, lépp lu social bi laaj, lépp lu ci nit ñi indi, Ale daf koy joxe. Ñaar dërëm du ko ci lekk.
Macha Allah.
Waaw, maanaam moom moo yelloo woon loolu. Suñ borom may ko tamit xel bi, ah. Xëy na noonu la ko suñ borom bindee, ndax moom nag dafay dox ci social.
Waaw, Sénégal ñun ñoo ko déggandoo, mu ngi noonu. Ale social mooy ay affaire am. Donc ñu ngi ñaan ñëpp Ñëpp ñëpp, képp ku Yàlla dénk dara wala nga am dara, 1000 francs, 100, bu ko kenn xeeb. Ale joxe na ay numéro. Boo amee cahier, nga am benn bic sax wala benn crayon sax, ñëwal nga jàppalee ko Ale si bés bii muy def, te Yàlla rek tax. Nañ ko def ngir Yàlla rek tax. Sénégal nañuy ñaan, nañuy def ngir Yàlla rek tax, ñu jàppale Ale, mu jàppale ay xale yoo xam ne dañu am handicap nekk si dëkk bi. Waaw, léegi sister, ñu lay laaj tey fu mu toll nii looy tëjee?
Waa, li may tëjee rek mooy ne ñëpp ñëw jàppale sama rakk ji, ndaxte social daf ko ñor, te di ñaan Yàlla nag suñu borom bàyyi ko fi, ndaxte Ale dundam lu am njariñ la. Xëy na xamagun ko, mais après lan koy xam. Numéro téléphone bi nag, numéro Orange bi, 77 257 98 48. Ku mu neex tamit nga jënd tamit say fourniture nga indi ko, parce que Ale du xaalis bi la soxla, dafay def te Yàlla tax. Xam nga ki nga xamante ni weeru koor dafay jël li nga xamante ni moo di ay bagage dem di ko yóbbu ci hôpitaux yi pour nit ñi di ko ndogoor. Bàkki Serigne Saliou, dañuy génn ba génn ci mbedd mi, dañuy séddale ba séddale ci mbedd mi. Corona bi aussi tamit ñu defar ay masque, gel, yooyu yëpp tamit ñu génn ko. C'est pas la première fois, c'est que nag tey moom li ñuy def moom day yéeme, ndaxte wax dëgg Yàlla nit ñi tamit ñu ngi ciy dem ak seen kii, mais bëgg naa nag nit ñi gën cee jàpp. Le 5 décembre ñi ngi koy defee fii nga xamante ni moo di ginnaaw raay. Di nuyu tamit directeur Noa Badji, parce que lépp moom laa. Di santaat Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, sama wasila Isaaxa Diop aussi, Ndofène Fall, président Modou Gueye, Amadou Diarra, Rama Maki, ah, kii joxe pousse-pousse yi, Ali Ndiémé, tubarkalla, Kombe Fall, borom Norvège. Maanaam suñu borom daf koo booleeg nag nit ñu baax. Kon nan ko jàppale. Maa ngi ñaan ñëpp pour ñu jàppale sama rakk ji. Franchement sonn na te jàmbaar la, bàkki Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, ñoo ko déggandoo. Bon, yëf yaa ngi noonu Sénégal. Ale mu ngi nii, ku ko bëgg a jàppale xam nga fooy jaar. Ñun waa Buzz Actu, boo ñu contacter dinañ la mettre en contact ak waa ak Ale wala sœur Soxna Daawur mii nga xam ni mooy sœuram. Loo mën a def si Ale nga def ko. Seen émission Buzz Social moo ñëwoon tey Namora di seet si Ale, di leen jox di daje ba beneen numéro.